Tax ku am kuddu du lakk.
Dëgg la.
Te damay faral di wax solennellement, di ñaan président Ousmane Sonko. Moom amatul pour di wax.
Merci.
Wax na ba Yàlla jox ko réew mi. I'malu la Yàlla wax. Fa sa yarallaahu amalakum. Xam nga ñan ñooy am jot pour wax? Ñu mel ne yow ak ñu mel ne imam ak ñu mel ne mon frère Oustaz Thiam. Ñooñu ñoo sañ a toog ci plateau. Gis nga li may wax. Ay dàggasante. Ku leen ko samañ, ku ko samañ Bougane, nu ñu ko tuddee, ku ko samañ Ousmane Sonko wala Diomaye, ñu samañ la ko, ñu dagañ la ko.
Ba pare doguma la, imam.
Lii mooy sa rôle. Bu mos wàcc.
Waaw, gis nga imam, doguma la. Bougane Gueye ndeysaan, en fait xam nga mbégte alal du ko jënd.
Déedéet.
Ci xol lay ne.
Wallaahi.
Yàlla bu deful sa xol mbég, boo amoon àdduna la ci biir doo bég. Te xam nga lan moo tax nit du bég? Ci moroomu nitam lay jógee. Iblis sax ba Yàlla ba muy féeteerlu ci Yàlla di génn àjjana, ci nit la jaar. Ay imaamama séq diine de ay ponk la, waaye bokk na bi ci Yàlla gën a fonk, nangu dogal.
Wallaahi.
Bougane Gueye nee na Ousmane Sonko moom sàcc la, maanaam moom nangu na doon ab sàcc.
Moom sàcc ko gënal fen.
Waaye moo ko gënal
Moo ko gënal fen. Ma koy xamal ne
Kaa bi sax mooy
daa fecc, daa maanaam daa kàcc moom ay kàcc-kàcc. Maa ngi tuub ci baat bi ndax ay taalibe la yare ñu yoon, waaye maanaam booy tudd mbir daal, imaam, da nga koy jaar fa mu jaar.
Loolooy wolof bi sax.
Waaw.
Te ñun wolof lañu.
Kàcc yooyu nag ma lay wax ne Bougane Gueye Dany dafa ne woon bés bu Ousmane Sonko demulee, ku mu samp mu ànd ak yow.
Dégg nañu wolof.
Ah waaw, loolu de.
Moo ko wax de. La moo tax mu def le contraire? Mooy teggi na kàddoom. Damay ñëw nag ci càcc goo xam ne ay càcc certifié la,
Comment?
yoo xam ne yoo na ko ci daan. Damaa tiim nii ay condamnation la Bougane.
Ah bon?
Waaw, oui, bu ci nekk dama la koy liiral la date bi, kan ko fan ko condamné.
Ñu ngoog, ñu ñëw.
Maa ngi jégalu de, imam.
Déedéet.
Wallaay, xoolal, dañ lay jagleel rek dafay dem.
Demal, day am
Yaa ngi may dégg.
Pare ñu toog def réunion.
Bamba.
Waaw.
Sénégalais yi ngeen di waxal.
Waaw.
C'est ça, c'est ça.
Sénégalais yi ngeen di waxal.
C'est ça.
Da ngeen ma jox cër rek, wax leen ak sénégalais yi.
Ñëwal.
Sénégalais yooyu nag.
Nguuru Souleymane, nguuru Daawuda, Yàlla daka ne wa shaddadna mulkahu wa aataynaahul hikmata wa faslal xitaab. Nguur day dëgër, am éloquence, am sagesse. Loolu la ñu bëgg. Gi nga Sonko dootu waxati.
Déedéet.
Boo amee 60 at, am ku dugal sa kër di la tax sa doom yi du xoolee. Booy woo nga toxu.
Man Ousmane Sonko bu tontoo Bougane, président Ousmane Sonko bu tontoo Bougane
Na toog liggéey rek, na toog liggéey.
Bu ko tontu.
Fatima, Ousmane Sonko bu tontoo Bougane ma bàyyi ko man.
Waru ko tontu. Waru ko tontu.
Xamul tax ku la matul nawle matul la noonu.
C'est ça.
Jaru ko.
Te du nawle.
Leeral la sénégalais
Ñu ñëw ci condamnation.
Condamnation yii may bëgg a lim, dama koy wax le 11 mai 2022. La société Boss, Boss mooy société Bougane Gueye Dany, est condamnée par le tribunal commercial de Dakar à payer la BIMAO une somme de 742 580 000 francs 300 francs. Source Dakar Actu. Mi ngi nii ma tiim.
Ci ndoddi Bougane.
Ci ndoddi Bougane ba tey, ci càcc gi laay wax. Condamné nañ ko le 20 mai 2020 ak Joni Joni, condamné ko par le tribunal de commerce de Dakar à payer 118 millions à Small World. Jugement confirmé par la cour d'appel le 8 octobre 2021.
Muy ñaar ci condamnation Bougane.
Ci càcc gi ba tey laay wax. Juillet 2021, tribunal de commerce a condamné Bougane à payer 630 millions à la Banque agricole. Yaa ngi dégg, ñu def ci une hypothèque définitive a été mise sur son immeuble situé à la cité Keur Gorgui. Il s'agit du TF 19 652 GR d'une superficie de 381 mètres carrés 6 à la cité Keur Gorgui. 27 juin 2019, Bougane Gueye Dany est condamné à verser 364 millions à NSIA Banque Bénin sa NSIA Banque Bénin SA venant au droit de l'ex Diamond Bank.
Muy ñeent.
Source yaa ngi nii, leeral.net fa laa ko jëlee.
Coowal Small World Choice bi.
Le tribunal de Dakar a jugé et condamné Bougane Gueye pour licenciement abusif de deux journalistes.
Muy juróom ci condamnation.
Yaa ngi dégg, journalistes yooyu Ba ñu condamné ko mu ngir mu fay leen ku ci nekk 2 millions. Pareegu ma de. En 2015, pour une reproduction frauduleuse, livre bi nga xam ne moom la le colonel Abdoul Aziz Ndaw bindoon, pour une reproduction frauduleuse des œuvres d'art est formellement puni par la loi sénégalaise pour avoir copié de manière illicite le livre pour l'honneur de la gendarmerie et pour l'avoir autorisé 80 000 personnes d'en faire autant sur le site Actunet du groupe des médias. Bougane Gueye Dany a été condamné à payer 20 millions de francs CFA en 2015.
Muy juróom benn condamnation.
Ma yamagum foofu. Xam nga lu tax?
Walaay bu
Pour vous dire que imam Oustaz, maanaam ñun li ñuy wax.
Yow ndeke yaa ngi toog a toogaale.
Déedéet, non, maanaam li ñuy wax mooy waxuñu Sénégalais yi ngir jëmmi Bougane, waaye nit buy wax da ngay xamal nit ñi kiy wax kan la.
Ñu xew, waaw. Des na beneen condamnation nag.
Waaw.
Muy bi ko Yàlla condamné.
Waaw.
Dama ciy dellu si. Dama ba pare nag mu wax la boobu nga soog ko.
Yaa ngi dégg. Donc je pense que Je pense que Je pense que Je pense que lii may wax nii mooy li nga xam ne mooy li am, mooy li Sénégalais yi dugal, li factuel.
Waaye ngeen ne internet tey doo dem fii ngay toog. Dina ñëwaat, incha Allah. Doy na waar de te juróom-ñeent.
Waa kii wax nii, est-ce que moom war naa jox xar bi gor su toll ni Ousmane Sonko, nga xam ne du nawleem, ba Sénégalais yi soxlee ku leen libéré, moom daa xool intérêt boppam, kee jaay boppam, ñàkk njabootam, ñàkk alalam, ñàkk liberté am ak ñoom oustaz ñii ba libéré Sénégalais yi? Ndax kii, Sénégalais yi may déglu, ndax kii war naa wax ci place publique? Waa ndax koo xam ne tey fayoo lempo, Fatima, xam nga luy lempo? Est-ce que xam ne ki dee ci hôpital bi, bu deewee, ki ñàkk a fay impôt moo ko rey?
Moo ko rey, wallaay wax.
Wallaahi.
Wallaay, wallaay.
Wala de wala am de?
Ci lu wér, ci lu wér.
Ki dee ci hôpital, bu deewee, ki ñàkk a fay impôt moo ko rey.
Baykat bi amul jiwu.
Ki ñàkk a fay impôt moo ko waral.
Waaye ay mën naa lim ba du jeex.
Tey jii Bougane warul woon wax ci développement Sénégal. Xam lu tax? Mooy première source bi tax Sénégal développé wul. Mais développement budget la. Budget lan la? Recette la. Ku wax recette wax impôt.
Ci lu wér, ci lu wér.
Mais moom ci boppam lànk na ne xaalis bi nga xam ne amel na ko Sénégalais yi, moom Bougane Gueye du ko joxe. Waa ndax kooku war naa taxaw naan diw defal ci développement Sénégal? Il est mal placé. Gis nga mal placement boobu mu am da ko topp, te mu xam ne Ousmane Sonko du nawleem, Diomaye du nawleem. Bougane, xam nga lu mu ci bëgg? Ñu koy tudd, waaye tuddin wee ñaaw. Mënoon nañ ko tudd ci yeneen, ndax kat ku liggéey la. Waaye nag la mu liggéeyoon lépp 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 lépp, làmmiñ bii da koy yàq. Gis nga, am sa télé, am say organe, am sa alal, maanaam bu ko moomee Sénégalais yi, Sénégal weesu na foofu. Loolu jamonoy Senghor la. Fi mu ne nii da ngay am sa organe, taxaw, génn fa information 2 minutes, armée digitale bi tas ko.
Ko ah, mais Bougane nag am na mbooloo de, ndax woote woon na ca place de l'Obélisque ñëpp.
Xam nga mbooloo baax na. Olof day wax ni mbooloo bu booloo te jariñ la moo gën.
Imam de dóor ma rek la bëgg fi ma toog.
Yaa ngi dégg?
Dóoruma la, wallaay, dama Li ngay wax daf maa.
Imam. Mais yéeféer yi, ku leen ëppoon mbooloo?
Wallaay.
Lu tax amuñu ndam?
Laajal Badar rek.
Badar kay.
Badar a ngi noonu.
313 sur
1000 contre 313.
Waaw, ngir bëgg la wax ne wax dëgg Yàlla, xale yi ñoom Bougane nañ toog. Ñun Pastef amuñu opposition. Déedéet, man gisaguma opposition. Xam nga ñun ban lan lañ soxla? Opposition boo xam da ngay ñëw taxaw, ubbi livre, ñu ubbi livre, nga teg, ñu teg, ñu wax, nga teg gi nga teg. Yàlla sunu Borom xam ne ni li ngay wax bu dee dëgg, ñu jël la nga wax, parce que Sénégal la ñu ñor. Mais koo xam ne da ngay ñëw di wax ay betekete, ni ko olof di waxee, mooy waxoo lool loo xam ne maanaam njariñ la. Sorti Bougane bi, xam nga lu ma ci gis? Bougane de lan la wax? Jugement de valeur, ni ko imaam waxee. Waxul ci règle yi, waxul ci loi yi, waxul ci article yi, nature la wax. Nature nit la. Est-ce que Sénégal loolu la soxla?
Nee na Sénégalais dinañ gën a découvrir vrai visage Ousmane Sonko.
Nee naa la boppam ko ñor. Imaam daa wax lu rëy waaye te am solo. Gis nga nit bu gëmee boppam, Yàlla réer ko. Ku daanu ci diine, gëm sa boppam. Ana lu ñu wax?
Laysa huwa.
Mën a goo gis ci gëm bopp la tàmbalee, oustaz. Waaye du moom. Li tax du moom nag, Yàlla moo lay wan ne doo yow. Moo tax da lay ëffal.
Moo tax gañewul dara.
Non, da lay ëffal, maanaam ndam lu war a am, Yàlla du la ci boole.
Demande nationale la.
Fi mu ne nii.
Xoolal.
Ci internet.
Daf lay ëffal laa la wax. Ngay génn ci à la une yi, di génn ci journal yi, sa tur di génn. Waaye fa ngay mujjee mooy doo ca am ndam. Sentiment bi nga mooy boo demee ba dëjoon sa néeg, waa man lan laa gañe? Gañew ma ci dara de pourtant. Sama alal dem na ci, sama doole dem na ci, sama ñaq dem na ci, sama der dem na ci, waaye gañew ma ci. C'est parce que tegu ko ci dëgg.
Lan mooy doon seen taxawaay pour terminer ci ponk boobu, waxtu wi?
Suñu taxawaay mooy d'abord ñun on fait de la politique, mais pas une politique politicienne. Mooy man personnellement li ci sama xalaat mooy jàkka joo xam ne jublul xibla du ma ci julli.
Bul nangu julli ci kaw kaaba gi.
Mi ngi noonu.
Kaw kaaba gi moom bu fa julli.
Règlement intérieur bii bu doon jumaa ma ne jubluwul xibla, Ousmane Sonko du ca dem. Bu dee man laax lay déglu. Dañuy defaraat li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi. Su ko defee ñu mën a dem déclaration de politique générale. Ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bi jàkkaarloog gars yi seen hémicycle bi xaw leen a daj, kooku daa soxla lii. Ñun Pastef xam-xam la ñu indi, tatane wuñu. Waaye dañoo bëgg, li ñu bëgg mooy lépp lu jubanti dañ koy jubbanti soog cee tegu. Mooy règlement intérieur bi ñu xool ko, wax dëgg Yàlla def ci liñ ci war a def, jooyante ko na mu waree. Su ko defee ne déclaration de politique générale.
Bi nga xam ne pare na comme ni.
Non, dama ne la ñun xam nga ñun liñ njëkk a def, di nga ma permettre ñi naan parce que ay Pastef amuñu projet, ma wax ak ñoom tuuti.
Mais programme bi ñuy fësal.
Waaw.
Ñuy dem campagne.
Waaw.
Waaye léegi loolu nuñ ko tuddee?
Xam nga
Te programme bi mu ngi ci biir internet, mu ngi fépp.
Bien sûr.
De ba pare ñi wax naan Pastef amuñu projet.
Amuñu projet la.
Dañoo xamul luy projet. Ma daaneel. On a un projet qui a une vision. La vision du projet mooy d'abord avoir un Sénégal juste, prospère, un Sénégal souverain dans une Afrique en progrès. Waaye projet la boo am juróomi axe. Juróomi axe yooyu, axe 1 bi mooy renouveau des institutions, engagement africain. Axe 2 bi mooy économie endogène, souveraineté alimentaire. Axe 3 bi mooy capital humain, cadre de vie. Axe 4 bi mooy innovation et technologie. Axe 5 bi mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci sécurité nationale et rayonnement international. Ñun dañoo am sunu projet, bind ko. Ñi koy comparé ak PSE nag xamuñu. Xam nga li président Ousmane Sonko di génne, document bi génne, imam, lan la? Mooy document bi wax phase projet bi, diggante bii ba bii lii lañ ciy def. Loolu lay Ousmane Sonko di génne yi. Mais génnewul projet. Parce que projet lu ñu xaatim bind ko, chiffré ko, mu am montant. Mais comme ni PSE bi ñëwee, PSE dafa am PAP 1 2018 2000 2000 2014 2018.
Dañu ko pàcc pàcc.
PAP 2 mu dem ba am sax PAP 2A ajusté et accéléré. Maanaam da nga naan waxtu wi ba waxtu wi lii laay def, waxtu wi waxtu wi loolu laay def. Loolu la président Ousmane Sonko di génne ci. Gars yi naan noo amuñu projet. Ko amul projet di nga jël réew. Manipulation boobu nag, xoolal, xam nga tax du jàll? Mooy ni ko imaam waxee. Ku nekk la nga war a nekk ma nga ca. Mais ñoom amuñu tawfeex. Xam nga lu tax amuñu tawfeex? Mais man damaa gis ne ku daan opposé président ngay opposé, waaye ñi de premier ministre seen opposant.
Mi ngoog, loolu la ñu wax, gàddu na bësu président bi. Mi ngoog, ci à la demande nationale. Mën nañu wax loolu, 2 millions abonné la ñuy doxantoo, ñoom ñoo ñuy seetaan te dañuy xool li nga xam ne moom la ñu bëgg nag. Wax dëgg Yàlla ñu leen koy defar. Tey waxtu wi daf ñu xoj, waaye dafay baax nag sàkku la rek ci internet yi nga teewaat fi ci semaine bii di ñëw lundi.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu daal di faram fàcce mboolem ponk yi nga xam ne ñeel na Pastef. Cantal ngërëm ñeel na la.
Incha Allah, jërëjëf.
Bëggoon nañu continuer, waaye nag rendez-vous yi lay xaar moo bëri. Di fàttali rek Cheikh Ahmadou Bamba Fall, moom nekk cadre Pastef, moo doon yëkkati léegi jëmale ci yenn ponk yi nga xam ne daal nañ ci dikk. Di ko gërëm bu baax a baax. Balaa muy dem.
Ma jox ko sama dénkaane.
Ah.
Da nga may dugal fii sa numéro téléphone. Parce que xam nga.
Oustaz dafa xam lu baax.
Non, xam nga taxawal naa fi dara.
Waaw.
Taxawal naa fi front.
Forum bu mag bi.
Aar suñu projet.
Macha Allah.
Ça fait 2 semaines.
Waaw.
Amagum naa 200 nangam personnes diaspora bi. Imaam a ngi nii sax. Tey lay adhéré.
Maa ngi lay dégg.
Man maa ngi ci biir ah.
Léegi dama lay soxla parce que xam laa bëgg. Ñu bañ di xuloo. Sa xam-xam bi nga teg ñu koy tontoo gars yi.
Waaw kay.
Man loolu laa gëm.
Am na solo.
Ku fëllati.
Domaine économie nga song projet bi, ñu woo économiste mu tontu la.
Mi ngoog.
Ku fële ci politique, politicien moo lay tontu. Te yow yaa ngi nii, macha Allah, li nga fi yebbi ëppoon naa ñàkk bàyyi fii balaa ngay Kon incha Allah naa jokko yow ngeen aidé ñu.
Xool yëpp féex.
Parce que bëgguñu wax di làmbatu. Dañu bëgg a tegu ci xam-xam.
Ci temps.
Jërëjëf, Yàlla fay.
Mi ngoog. Jërë ngeen jëf. Mi ngoog, ñu dem ci Caam di jéggalu bu baax a baax. Xam nga fale que ñu libéré ñaari, waaye man xam nga man dama laa bëgg.
Waaw, léegi d'accord.
Damay bëgg ngay wax may kontaan, di bëgg internet yi di kontaan.
Waaw, waaye nag waaye est-ce que li ëppoon naa
Ëpp, waaw, loolu tam noonu la. Mi ngoog, dina dellu si waat altine incha Allah, bu ko defee mboolem ponk yi nga xam ne jotuñ ko laal.
Dañ doon bëggee ci waxtaan bi, xam-xam bi, macha Allah.
Waaye de ñam na bugaat ñam yi metti yoo xam.
Mais dafa montrer que ni rek que ni pour opposer leen, il faut nga teg ko ci xam-xam.
Surtout, c'est important.
C'est-à-dire que xam nga man dama kontaan, xam nga tax? Parce que dama fi cité dem, dama am benn place bi rek dama doon cité ñi nga xam ne man ñoom laa jàpp.
Merci beaucoup Bamba, allez-y.
Ñoom ñooy
allez-y, merci, jërëjëf.
Xam nga quand jamono bi dégloo bu ku mel ni Boubacar Camara wax.
Waaw, waxagul.
Dégloo ku mel ni Abdoul Mbaye wax. Dégloo ku mel ni Mamadou Lamine Diallo wax. Ñooñu, boo xoolee ba ñu doon opposé ci période campagne bi, seen opposition ñu ngi ko teg ci xam-xam.
Dëgg la.
C'est-à-dire que nit am na benn niveau intellectuel bi nga xam ne boo ci tolloo, dafa am li nga xam ne dafa am wax yi nga xam ne ngay mooy éviter mu toroxal la. Léegi nag yow Sonko ñëw oote, nee na dañoo bëgg a defar Sénégal. Ñoom seen objectif mooy ñu jubbanti mbir yi. Ñoom loolu la ñu jaay ci seen campagne. Dañoo ñëw pour defar Sénégal, tegaat Sénégal ci yoon. Président Macky Sall moom, il était conscient ci yàq bi fi président Abdoulaye Wade yàq. Ba moom ba mu ñëwee dafa ne dafay ñëwaat dëgëral constitution bi. Moom loolu la politique woon, institution yi. Moom loolu la ko kii woon, mais xamoon na ni moom ak intention bi mu am, su dëgëralee institution bi day ngalaab boppam ba li mu bëgg a doxal du ko doxal. Te boo xoolee li mu def yëpp ci cadre ci dafa dem ci yoonu fragiliser institution yi, te képp ku mu bëgg a dugal du guuta rek moom la utiliser. Ba ci Assemblée nationale bii, boo gisee mu jaxasoo, dafa mel ni Macky Sall daal ba mu fi nekkee dafa doon sànni ay fet. Xam nga fet, ay flèche la ñu doon sànni. Mbir boobu nag ñun loolu la Sénégal di souffrir. Sénégal est en train de panser ses blessures. Te loolu nag régime bii taxaw ni loolu moo leen tax a jóg pour teg Sénégal pour mu nekk ci yoon à jamais. Léegi nag bu fekkee ni lu toll ni Assemblée nationale, nga xamee ne képp ban mi toog nii ak oustaz mi toog ak imam, ñoom ñëpp toog ni tey am na ki nga xam ne tey moo leen représenté Assemblée nationale. La ñuy décider foofu du ñoom ñoo ko décider, ñun ñoo ko décider, parce que suñu tur la ñuy waxee. Fa la ñuy sampee loi yi. Fa la ñuy sangoo. Yow mi nga xamee ne li nga war a ndox bi la war a sang, bu fekkee ndox moomu noonu dafa am sobe, sa waay bu ñu la nee nga sango pour set, doo set.
Guy Marius Sagna nee na bu Ousmane Sonko wuyu ji.
Léegi Guy Marius Sagna bu fa xamal moo neex ci mbir bi mooy Guy Marius Sagna ba Abdou Mbaye nekkee fii dafa opposé woon à ce que Abdou Mbaye ñëw wuyu. Donc Guy Marius Sagna, donc li muy wax daf ko teg ci dëgg.
Répétition.
Léegi nag lu tax du lu tax mbir bi mooy li ma bëgg rek mu wax mooy que ni bu objectif ñi fi toog, c'est pour ñu defar Sénégal à jamais. Léegi nag il faut que ñu teg yëpp ci dëgg, c'est-à-dire man Doudou Wade moom ci boppam moom moo brandir livre. Mu ne lii mooy kii intérieur nu mu tuddati, règlement intérieur assemblée. Nee nañ dañ koo falsifié. Ousmane Sonko ñëw jaay ñu ni moom dafa bëgg mbir yi nekk jub, jubal, jubanti. Mu ñëw bëgg a sukkandiku ci li nga xam dañ koo falsifié. Moom ci boppam moo dul dëggu, moom Ousmane Sonko. Xam nga ndax yaa ngi comprendre, imam?
Comprendre.
Waaw, moom ci boppam mooy weddi boppam. Problème bi loolu la.
Wax waxeet la.
Léegi nag ce n'est pas pour faire plaisir pour se faire plaisir wala pour faire plaisir au peuple la Ousmane Sonko toogee. Ousmane Sonko ci lu mu ñu won ak ci lu mu ñu jaay mooy que ni dëgg la bëgg a teg. Te ci dëgg la bëgg dul. Mooy kon assemblée bii nii, même bu fekkoon ni pare woon na, supposons ñu ne pare woon na, mais est-ce que xam nga ni déclaration de politique générale bii muy def, mais dafa am portée internationale, nationale et internationale. Am na ñi nga xamee ne tey ay organisme international yi nga xam ne tey ñu ngi sukkandiku ci lu Ousmane Sonko di wax pour xam Sénégal fa la jëm. Même bu fekkoon ne sax pare na, il xoolal day am raison sax toogaat tuuti.
Bamba annoncé na ni
parce que wax ah.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na pare.
Non, à supposer que ni dama bëggoon, dama jub, à supposer que ni règlement intérieur bi baaxoon na te Ousmane Sonko waroon na ñëw. Donc dañ koy comprendre mu toogaat gën a defarwaat boppam. Dañ koy sax comprendre. Pourquoi? Parce que waxam dafay engager tout le Sénégal. Te ci la kii opinion internationale bi, ñi nga xamee les grands organismes, ñoom ci la ñuy xam Sénégal fan la jëm, fan la jëm ak ñoom. Ñoom ñi nga xamee dañoo ñëw dugal seen xaalis ci Sénégal. Problème bi loolu la.
Waa Benno Bokk Yaakaar dañuy génn ci kanamee tuuti 16h ngir rek def point de presse.
Waaw.
Du ñàkk ñu wax ci li nga xam ne mooy li xew Assemblée nationale.
En fait ñoom, xam nga Benno Bokk Yaakaar dañoo nekk di agoniser, dañoo nekk ci sukuraat.
Déet waay.
Waaw, dañoo xam nga Ousmane Sonko, mën naa ne erreur la, comme mën naa ne aussi générosité la. Générosité la bi nga xam daf ko desservir. Mooy ba mu demee di dem longo ak waa PDS. Xam nga PDS dee woon na. Mais Ousmane Sonko moo Ousmane Pastef moo ko dekkil. Mooy seen lëkkaloo boobu ñu lëkkaloo pour ñu def, ñu ne boo gaj bu ñuy waa lan la ñu woon sax, am na sax du ñu leen tuddee seen coalition bi. Que ni waa Yewwi Askan Waa Wallu.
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 Nee na bu fekkee ni Yewwi Askan gañe na fii, fii la ëppee doon, nañ bàyyi Yewwi Askan jàll. Bu fekkee Wallu gañe fii fa ci nañu bàyyi kii jàll.
Yewwi Wallu.
Mais PDS ba mu bàyyi gé bañee du bokk ci nu ñu ko wax te présidentielle 2019, ci la commencé dee. Ci kii lëkkaloo boobu nag moom moo tax ñu yeewaat. En ce moment là nag, fu mu ne nii, gis nga la ñu wax ni balewu Diomaye, président Diomaye Faye boobu noonu. Moom moo yóbbaale bépp parti bi nga xam ne parti yu fi nekkoon la. À ce moment nag dañoo nekk di agoniser. Léegi nag dafa mel ni lii, dafa mel ni li nga xam ne dafa mel dañ leen saxal benn yax pour ñu jéem a jóg. Loolu rek instant bi politique rek la ñuy def. Mais ñoom xam nañu ni lii affaire manipulation la pour jéem a diaboliser président Ousmane Sonko.
Mi ngoog Oustaz, ci li nga xam ne nag jot na am ca Assemblée nationale, déclaration de politique générale dafa laal ponk yu bëri, motion de censure, leneen ak leneen ci loo xam ne ñeel na Ousmane Sonko le premier ministre. Coow li bëri di jugee fu ne, waaye nag gis nañu ñenn ci opposition bi mënees nañu jàpp loolu di ku ci mel ni Thierno Alassane Sall. Man nag sorti Thierno Alassane Sall bettu la nga yaakaar?
Waaw, am na lu mu la wax sànq rek bi ñu tàmbali, mais d'abord damay siyaar Adja Maram Diédhiou. Mu ngi remercier Bamba. Ñu gars yi ñooy suivre bu baax a baax. Adja Maram, ñu ngi lay nuyu. Voilà, ci suma côté yaay, suma cousine lay nekk quoi. Xam nga gars yi xamuñu ne suma côté papa maay lébu, suma côté yaay mooy séeréer. Voilà. Waaw, ñu comme waaw après léegi xam nga mbir mi, wax naa la sànq génération boobu. D'abord li Bamba wax, soo mënee découvrir waa ji rek mooy kan, suy wax di nga mën a noppalu ci moom, wala nga leeral nit ñi kii mooy kan, ñu noppalu ci moom. Génération boobu, Sonko dafa bokk li leen xañ alternative bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne ci seen loxo la juddoo, parce que dafa am ñaari génération yu Sonko nekkoon si diggante. Ñi Sonko fekk ci terrain bi bokk ak ñoom génération, jotuñu woon percé, amoon yaakaar, ak ñi waroon retraité dem. Ñi doon espérer ne Sonko bu disparaître ñun ñooy ñëw, ñooy polémique nii, seet leen rek, def leen groupe. Waaw, maanaam loolu parce que faaw ñu génn. Xam nga nit ki bon, xam nga Sénégal dañuy naan la boo noppee rek nga fay. Mais Yàlla boo génnee waxal jàmm, boo amatul la wax da ngay noppi. Parce que bu ne faaw ma génn, am na réaction yoo xam ne suñu demee ba dellu seen néeg yi, ku mel ni Bougane, dama koy delloo imam ci li ñu tuddee ak damir, mooy conscience. Dama lay bàyyi sa conscience. Xam nga bi yéefari naan penc mi yonent bi dafa dof, xuraan da leen interpellé ne leen na ngeen petu suma tatafakkaru ma bi saahibikum min jinna an taqumu lillahi masna wa furada. Mbooloo bu bëree mën ngeen coow, waaye petoo leen deux deux wala par kenn kenn ngeen réfléchir, est-ce que réellement kii dafa dof? Ku nekk boo delloo sa chambre toog, da ngay xam ndax li ngay wax ci Sonko da nga séeré wala séeré wuloo.
Mbaa du loolu mooy waxtaan ak sa njëgënaay.
Waaw, effectivement, parce que yenn yi boo génnee ci sa wax rek mu lay wan ne yow amoo cohérence, te boo waxee nit ñi bàyyi la. Maanaam ñoom seen cat mooy dañuy yokk.